Ñun daal bu ñu sañoon mbir mi daal di daanu ci suuf. Noo jàngatee kàddu premier ministre?
Man lan laa mën a wax mooy boo nekkee ci opposition bi, dugg ci tooxi doona di diggee di diggee di diggee di diggee, diggee yi moom dina la dab. Waxuma nag kenn diggee, junj doy na borom xel. Lu fi waay diggee, boo jëlee au pouvoir, li nga diggee dina la dab. Boo ko respecté am ak jàmm ñi ngi ko diggeel, boo ko respecté wul nag yaag ñoom la. Ñun boobaa suñu yoon du ci nekk. Loolu entre parenthèse nag, junj doy na borom xel. Problème mu Casamance bu fi amee, ku ko fi politique Ousmane Sonko la, du kenn nag. Bu amee moom la njëkk a dégg mu ne un président de la République buggul Casamance, ci Ousmane Sonko lañ ko njëkk a dégg. Loolu am na réew yoo ko doon wax sa tànk du laal suuf. Moom la njëkk a wax mu ne Macky Sall buggul joolaay. Loolu kon yow kan moo divisé, kan moo xaajale? Nga ne diw mi jiite réew mi buggul xeet bi.
Waaw, loolu defoon na polémique de.
Moo ko wax de, waxuma ko de.
Wax jooju defoon na.
Moom moo ne diw mi buggul Casamance.
Waaw, mais nit tamit bu doonee c'est pas parce que yaa ma laaj.
Moom moo Dama ci dolli beneen nga doog koo tontu.
Yaa ma laaj de. C'est pas parce que nit il est issu de la Casamance que tey jii yow da nga koy stigmatiser par rapport ak yow yaa.
Dégg nga kenn ko ex Macky Sall mës nga kaa dégg mu ŋaang? wax Sonko ak non, waxuma li ngay waxuma ko de.
Mais ay ñoñam, ay ñoñam.
Ay ñooñam sax dégguma kenn ku ci ŋaang Sonko ak waa Casamance.
Yàgg nañ ko naan rebelle la.
Naan ko
Rebelle la, yàgg nañ ko wax salafiste.
Moom daawul nuyu jigéen.
Ah.
Kooku moom tëdd ci da nelaw. Kii dafa dugal question ne salafiste, man ko daawul nuyu jigéen, moom tëddal te nelaw.
Bul laal, bul jege.
Ci coowul massage bi la commencé nuyu jigéen. Loolu moom c'est autre chose. Dama ne ñu déggaat ko mu ne 94 milliards bu ñu ubbee commission d'enquête, dafa dem Casamance ne bu ngeen ma laalee Casamance dina ma défendre. Kooku moo divisé na bu yàgg. Waaye yow sa xel, yow dama bëgg nag Sénégal yi ubbi seen bopp yi déglu ma. Dama ne yow sa xel mën naa jàpp ne benn française mën na bind livre ba livre bi pare, mu jàpp cérémonie délicace bi fii ci réew mi, ba jàpp date ba Yérim Seck di ko yoole te état du Sénégal yëgu ko. Sa xel yow loolu mën nga kaa jàpp. C'est-à-dire loolu bu amee rek nañ jël Yérim dénk ko réew mi, xam ne moo ëpp information état. Il faut ñu gis nga nit ñi nañ bàyyi dof dof lu bi, dañ bàyyi dof dof lu bi. Français bi sañul yeewu France rek, amul avalu benn autorité ci réew mi, bind livre, autorité yi yëguñu ko ba un journaliste d'investigation. Sonko waxul lu bees. Sonko avant muy wax li Yérim wax na ko bu yàggati. Li Yérim wax rek la répété Casamance, waxul lu bees. Te ba Yérim waxee ca lendemain ba lañ di ay nit doog a réagir ba ñu ne douane xam nga sax nee na livre bi kenn du ko jaay ci réew mi, nangam nangam.
Delloo ko.
Où est le problème? Nañu bàyyi caaxaan yi kat. Sonko man ñeme na waat tekkal ko kaamil mu waat livre bi bind bi ba mu pare yëgu ko. Est-ce que loolu ñeme na ko waat? Ñun dañoo ñun man Sonko dama ko xam. Sonko ca kaaw Barthélémy Dias laa ko laa teel a maandu ci mbiram. C'est-à-dire Barth nee na bi may dugg ci kër Macky Sall maa ngi koy woo téléphone, bi may génn maa ngi koy woo téléphone, mu ñëw na yëgu ko. Te appel yaa ngi fi, trace appel yaa ngi fi, heure yaa ngi fi, les vidéos de surveillance mu ngi fi. Su Barth dëggalutaan bopp, bu Barth dëggalutoon boppam menacé ko, da doon insister ci li mu wax. Mais wax jooju après da kaa fay, te wax ji da koy fay parce que gis na bal bi dafa dellu ci kawam. Sa waay Casamance ak Sénégal ak yëpp ak Ndar lépp territoire Sénégal la. Man Casamance dama faa am doom. Jàmm Casamance moo ma gën a lu ma mën a am.
Ñun nag Casamance lañu cosaanoo.
Jeex na.
À 100%.
Xam nga fa nga cosaanoo fa sa doom ne, parce que benn la. Parce que doom mooy genn wàllu nit. Kon jàmmi Casamance, coow Casamance xool dafa dem ba kenn tuddutu ko woon.
Te fekkee ne biir Casamance.
Grâce À général Kandé ak président Macky Sall ak complicité de Adama Barrow et Embalo, ñu defar sans problème, ñëpp ne ci jàmm. Mais Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañu egsi au pouvoir une semaine, 2 semaines, ñu gis ñu takk drapeau bi ba pare. Xoolal li gën a metti mooy waa ji bi muy def discours da doon tetuwaay Bassirou Diomaye Faye naan le nouveau né. C'est-à-dire ñun suñ président de la République nga naan nouveau né, moom xale la. Non, kenn waxul, amul communiqué, amul kenn ku ñaawlu loolu. Xalaatoon nga jamonoy président Macky Sall nit mën a takk drapeau ci réew naan drapeau dëkk sàngam te lakkuñu solo bon mu xew nii, kenn waxul. Léegi yow ay nit jug nga ne non, bu ngeen ko waxaatee dem ci kaso bi. Kii mënul yóbbu kenn kaso, moom la ñu war a yóbbu kaso parce que moom moo fekk benn rapport boo xam ne secret défense.
Abe jàmm ñaata at la Te doon rebelle te ñëpp xam ko te kenn def ko dara.
Mais man ngaa gis mu takk drapeau nguuru Macky Sall daal laay wax man.
Xalaat fee teg ko drapeau ne drapeau Casamance te lakkul sa lu bon. Loolu xel xalaatu ko fi woon. Parce que moom lenn moo mën a am ngeen teg ngànnaay yi ñëw ñu ne ci jàmm mënu leen ko kàndee ngi fi. Tubaarkàlla. Te lépp réussiroon na ba yëpp dal ne cel ñëpp di dellu seeni dëkk. Mais bu ñëwaatee yëkkati ko fi, kan moo ko yëkkati? Ousmane, du kenn nag. Te ñii menaces yi muy def amul benn njariñ, amul benn sens. Dama ne yéen a wax force spéciale. Xam nga rapport bi Ousmane Sonko wax, lu tax man gëwuma ko? Yow force spéciale, suñ la fale yow ngay président bu bees, xamagoo système bi. Suñ la bëggee daaneel, xam nga ne matul 2 minute. Ndegam président bu fi toog yàgg na fii at la ñuy bëgg a daaneel, daaneel ko. Waxuma la nag koo xam ne yow sax jotagoo appareil bi, bugguñu nga toog. Buñ la bëggee faagaagal bi résultat yi wàcc, dañ lay faagaagal.
On a une armée républicaine.
Moo tax ma wax la ko, armée républicaine mënoo ci génne colonel Kandé quand même. Kon tey buñ ne dafa am rapport bu wane ne moom da doon gàntal démocratie, c'est-à-dire kenn waru ko affecté, dañ ko waroon jàpp. Kon c'est logique, parce que kaa dégg ci benn réew rapport génn wane ni kii ci tànki daaneel nguur gu bees gii la ne, ñu ne ko waaye non, dañ koy affecté. Loolu musul am. Wax ji dafa jubul di.
Pour coup d'état de, maanaam dafa bëgguloon transition am la wax.
Loolu coup d'état la, Omar. Yow ñii fal nañ ba pare. Ah, attention, xaaral.
Ci kàddu.
Déedéet.
Xaaral, yow sénégalais yi jóg nañ.
Non, loolu du coup d'état.
Non Omar, may ma rek.
Am na ñu ko interprété noonu quoi.
Waaw, may ma rek. Xam nga coup d'état dafa am tentative de coup d'état am, mais lépp atte coup d'état la. Dama ne ñun ñu yeewu dimanche fal suñu président, mu war a def passation de service, yow ngay gàntal loolu. Yow loo doon loo bëgg? Ñun fal nañ ba pare di. Yow li ñu fal ñun loolu, yow nga ne du fi amee, c'est-à-dire loolu bu dul kuulan la, ay pexe nga nas di pour loolu sénégalais yi, ah, d'accord, yow nga ne doo ci d'accord, teg ko ci ay lan, ay armes. Mais loolu lu mu doon, nu mu tudd léegi? Wutal ma tur, loolu nan la tudd? C'est-à-dire yow say pexe, xam nga tentative mooy lan? Yow yaa ngi bëgg nas pexe yoo xam ne bu sottee, maanaam nguur gi ñu fal moom day daanu, yow yaay faloog say nit. Loolu nu mu tudd? Sëriñ, wutal ma ko beneen tur bokk, man xaw ma léegi, wax ma tur nu mu tudd. Kon comme yow yaa ko weddi, bàyyi leen seen parparloo gii, parce que gis nga nit bu gis nga dëgg bu taxawee, da ngay xool sa digganteeg sa aqulaay temps la. Dafa am loo xam ne sax dafa jubul, dafa jubul, dafa dëng. Te Ousmane Sonko mii dañ ko war a jàpp, parce que fii la ñaari journaliste bind ci affectation Kandé, ñu jàpp leen. Ousmane dañ ko war a jàpp parce que Ousmane Sonko rapport yi nga xam ne mooy jógee ci armée bi waru ci am accès. Loolu ci Bassirou Diomaye Faye lañ ko jox, parce que Bassirou Diomaye Faye rek lañ compté fii ci réew mi comme militaire. Amul keneen kuñ compté comme militaire te bokkoo fa. Moom lañ fi compté comme chef d'état-major des armées, mooy Bassirou Diomaye Faye, chef suprême moom la. Mais yow sax moom Bassirou du ci wax, du ci bind.
Man daal Moussa, changel ma sa image yi man.
Mais chaque jour que Ousmane mooy ñëw di prononcé ci yoo xam ne ba pare naan kenn du ci wax,
Ah waaye Moussa, dindi sa image yi nag. Man ay militaire ak yéeg cargo ak yii, dimbali ñu ci rek.
kenn du ci wax.
Moussa ñemewu ma.
Ba kañ? Parce que am na loo xam ne mënut a continuer.
Waaw.
Te man nag wax naa, yàgg naa ne Ousmane a ngi laal di laal, dina laal laalaake. Gis nga bu ñu wutul escorte gémmiñam bii.
D'accord.
Bassirou Diomaye Faye moom, Ousmane dina wax a wax a wax wax a wax a wax ba mu perte nguuram gi.
D'accord. Alors merci beaucoup Nguer. Nu mu tuddati sax, Omar.
Loolu laa la doon liiral. C'est que ce qu'il a écrit, les décisions prises n'ont rien à voir avec ce conflit. Elles sont motivées par des éléments concrets impliquant des individus qui cherchaient à perturber le processus électoral ou à s'opposer à la candidature de Diomaye. Comprendre nga? Kon c'est avant même, xam nga loolu du ko.
Waaw, loolu nag laa gëmul, dama kaa gëmul, man gëmuma ko.
Waaw, bu la neexee nga ne gëmoo ko. Le commentaire, il est libre, les faits sont sacrés.
Waaw, mais S'opposer ci.